Amaluhu wa sharrukum man taala umruhu wa saa amaluhu. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin. Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi wéet ci ak desam ak nguuram, Yàlla mi nga xam ne dafa set ci lépp luy ayib te bët du tege ci moom, Yàlla mi nga xamee ne moo séddale dig yi ak wërsëg yi, moo jox ñii, moo xañ ñii, moo def ñii ñu taxe, moo def ñii ñu taxe di. Noo ngi sedd ne amul benn buur bu dul moom, di sedd ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, mooy sangub yonante yi. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëmal gu taxoo ba bis penc ba. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla texe nga. Maa ngi dem moytaliku loo mooy Yàlla, ku may boroomam perte nga. Nan taxoog topp Yàlla ndax ci la ngërëmam nekk. Nan moytaliku ko topp bànneex, ku topp bànneexam réer na. Nanu gaawee tuub lu njëkk dig bi di ñëw. Nanu xam ne ku fàttali ko Yàlla, Yàlla fàttali ko, te lépp lu ngeen dawal ëllëg da ngeen ko fekk ci sunu borom. Nanu moytali ko sunu jamono jii, jamono joj lu baaxam daa néew te ay balaam ak nattu bari. Kenn ku ne ci ñun yittewoo àddinaam, fàtte àllaaxiraam, lu ci bari fàtte dee. Mbokk yi, nanu bàyyi xel yonent boo xam ne diine ci tumuranke la tàmbale woon te dana delluwaat ci tumuranke. Nanu bàyyi xel bis bi nga xam ne lu waaye doon nëbb dana feeñ, bis boobu nga xam ne ci la cër yi di seede te kiy àtte mooy Yàlla. Yonent bi nee na ñeent ngi nii ci ak sa xeet yi la bokk: wow bët, xol bu wow, xër ak bari gudd ay mébét. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su Yàlla day tàllal loxoom ci guddi gi ngir ki doon def lu ñaaw ci bëccëg gi mën a tuub, su bëccëgee mu tàllaat loxoom ngir ki doon def lu ñaaw ci guddi gi mën a tuub. Noonu lay nekkee ba keroog ñuy xëy bis bi jant bi di fenkee ci soowu. Mbokk yi, lan moo waral càggante gi? Ñi ngi déggu ay waaraate ajuma jot te teewul ñu ngi dëddu, ndax dañoo yaakaar dañuy sax ci àddina, ndax dañoo yaakaar ne duñu faatu wala duñu dekk. Ana ñi ñu jiitu woon? Mbokk yi, bokkoon bakkan bu mos dund da nga mos dee. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di bari lu ngeen di wax laa ilaha illallah lu njëkk ñu dox seen digganteeg moom, te na ngeen ko sa ñi toll ci faatu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci yéen mooy ki fanam gudd te jëfam rafet, waaye ki yées ci yéen mooy ku fanam gudd te jëfam ñaaw. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali màggalu Tuubaa gis Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu anhu njëkk a woote discours ba mu ci defoon. Dane maa ngi sant Yàlla, maa ngi julli ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Mu ne ginnaaw loolu, képp ku xam xam-xamu siira xam nga ne moom màggal yenn bis yi lu ñu xam la ci mboolem diine yépp, ci bu njëkk ba suñ jamono jii. Mu joxe ci misaal ne bisu Tabaski ak la ca xew moo tax yont Yàlla Ibrahim suñu borom digaloon ko mu rey doomam Ismaahil, Yàlla jotee ko am kuy bu mag, moo waral Tabaski. Bisu gàmm moom itam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, te moom mooy sababu bépp xéewal bu ñu Yàlla xéewale. Mu ne ci loolee ci la màggal juddug wali yi ak boroom xam-xam yi sosoo, ni ko waa penku di defee ak waa sowu. Mu ne nag bu fekkee xam nga loolu, xamal ne ndigalu Cheikhul Xadim jim digaloon murit yépp ci màggal 18 ci safar, te mooy bis bi mu génnee Jolof jëm ci tukki bu barkeel ba, nga xam ne lu mu am ca la ko amee ci maqaama yu kaw yi ak karaama yu feeñ yi, mu diglu ko ngir sant Yàlla. Mu ne kon dafa war ci ab murit mu jëfe ndigal, ndax jëfe ndigal mooy sababu jariñu. Mu ne sëriñ bi kon daa digle digle bu leer bu wér péng ci màggal bis bii. Cheikh Mahamadul Fadil nee na moo tax man maa ngi leen koy digalaat ci anamuk feddali ak Anamuk yeesal ñu defee ko ci Tuubal Mahruus, ñu màggal bis boobu ngir dàkk ci ngërëmal Sëñ Tuubaa ak mottali li mu tàmboon. Maa ngi leen ci yaakaaral nag texeg ñaari kër yi, àddina ak alaxira, waaye maa ngi koy wote fii nag ci sartu munkar bañ caa nekk, bi sarti an laa yakuna fihi munkar. Munkar nag mooy lépp loo xam ne diin da koo ñaawlo, ci munkar la bokk, kon bokkul ci màggal gi. Lépp loo xam ne jikko ju baax da koy sib ci wax ak jëf, ci munkar la bokk. Lépp loo xam ne xel mu sell da koy ñaawlu, sariixa di ko ñaawlu, wala mu di ko araamal, wala mu di ko sib, ci munkar la bokk. Cheikh Mouhamadou Fadil ne loolu bokkul ci màggal gi. Mooy Yàlla ci munkar la bokk. Lépp lu Yàlla tere ci munkar la bokk. Munkar daal mooy ñaawteef yi. Munkar mooy lépp loo xam ne xel mu sell mu set da mu sell da koy ñaawlu, sariixa di ko ñaawlu, aada di ko ñaawlu. Kon soo bëggee tënk baatu munkar bi Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhu jëfandikoo, al munkar daal dafa dajale mbooleem li Yàlla tere. Kon Cheikh Mahamadul Fadil nee na kon bi mu koy digle fii ñu koy màggal ci Tuubaa, ci sartub nag munkar bi bañ ci am. Kon lépp lu Yàlla tere bokkul ci màggal gi. Te munkar moo jàkkaarloog almaxruuf. Almaxruuf mooy lépp lu Yàlla digle. Mu jëfandikoo baatub lahwu, te mooy lépp luy dox sa digganteeg lu war ci yow, loolu lahwu la. Lépp lu lay fàttalikoo lu tax nga fàtte tudd Yàlla, lahwu la. Lépp luy tax nga fàtte alaxira, lahwu la. Kon lahwu ci xol lay doon. Allaib nag ñun ñu ngi koy firee fo, mooy loo xam ne amul benn njariñul àddina, kaf ak caaxaan ak yu demee noonu, te di ci sànk nag sa waxtu. Kon mooy lépp loo xam ne amul njariñ, loolu mooy allahib. Lépp luy tax a bëgg àddina, loolu mooy allahib. Kon daa mel ni allahu xol moo koy def, allahib cër moo koy def. Kon Cheikh Mahamadul Fadil nee na ci sartub lépp lu Yàlla tere bañ ci am, ci sartub caaxaan bañ caa am, ci sartub foo bañ ci am. Ba mu waxee lii nag ba noppi, mu wax nag ni ñuy màggalee, ne bal azzimuhu bi tilaawati alquran. Màggal gii na ngeen ko màggalee ci jàng alquran ak tudd Yàlla ci mbooleem xeetu tudd Yàlla yépp, ak jàng xasiida ak bernde. Ndax bernde gi mooy wut aw ñam jox ko yatiim yi ak miskiin yi ak ñi ko aajowoo. Mu ne na ngeen ko dundalee ci jokk ak mbokk, na ngeen ko dundalee ci siyaare ñu baax ñi, wa maa jara majraha, ak li nga xam ne ñëpp xam nañ daal lu baax la ak njekk la, nañ dundalee loolu màggal gi. Lii la waxoon, ma ngi ko jeexale nag ne maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla. Te ragal Yàlla mooy lan? Jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi. Maa ngi leen di dénk ngeen di digle ak njekk, di tere lu bon, di tere munkar fu ngeen mën a nekk. Daal di ne suñu borom nee na ku jëf lu baax lu toll ne fépp suuf dana ko gis ci aw yiw, ku jëf safaan ba lu toll noonu ci safaan ba moom itam dana ko gis. Mooy leen ci buubug Yàlla gi, bu leen tàqalikoo. Daal di ne na ngeen ragal Yàlla ndax ngeen texe, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Teg ca ne na ngeen jàpp ak baax te na ngeen dëdduñu réer te bu leen bokk ca way sàggan ya. Daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ragal Yàlla fa mën a nekk. Te it nag soo jëfee safaan ba, gaawal jëf lu baax teg ci kawam mu far ko. Na ngeen ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet. Mu tëjee waxam nag ne ni tàmbali bi mel rek noonu la mujj ga di mel, bi xasabal bidaayaat takunu nihayaat. Kon Cheikh Mahamadul Fadil bi muy woote màggal gi fii ci Touba, nga xam ne sëñ Touba ko digle woon ca njaareem, kenn ku ne di ko defee sa kër, Cheikh Mahamadul Fadil woote ko fii ci Touba gi, ñëpp di fi daje, wax sart yii, digalee ko nii. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu bokk ca ña koy màggalee nam ko digle woon. Cheikhul Khadim mi ko digle woon it, moom itam wax na lu leer, ndax dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, su bis bi ñëwee nag ma ci sant del Yàlla. Tax kenn ku ne xam na ne mbégum Sëñ Tuubaa mooy li Yàlla bég, mbégum Sëñ Tuubaa mooy li Yàlla bëgg. Te kuy sant nit da ngay nekk ci lam sant. Ñun ñii ku ñu ci doon sant, ñun ñii ba noppi nekk ci lu may sunu ndigal, dañu xam ne santooñu. Kon kuy sant Yàlla da ngay nekk, da nga koy sant ci la Yàlla gërëm, ci la Yàlla bëgg, ci la neex Yàlla. Mbokk yi, sant nag sëñ bi moo ko wax. Cheikhul Xadim nee na: rumtu sukurallahi dil jalaali min talsasin bi dikri wal xalaali. Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ni ñuy màggalee. Li sëñ Tuubaa wax fii moom la sëñ Fallou saraafee rek. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi sàkkoo sant Yàlla, Yàlla mi borom màgg gi, tàmbale ko atum 1339. Naka ngay sant Yàlla? Mu ne bi dikri, indi baatu dikr bi nga xam ne mbooleem xeetu jaamu Yàlla yépp mi ngi ci baatu ak dikr. Dikr dana firi alquran. Kon sant Yàlla jaaree ko ci alquran, te loolu sëñ bi wax na ko fu bari. Wa qaalu ya ayyuha alladi nuzila alayhi dikr innaka la majnun. Baatu ak dikr foofu alquran la. Julli sax dana firi ak dikr. Ya ayyuha alladina amanu Isaa nuudiya lis salaati min yawmil jumuati fadhawi ila dikrillah. Dikrillah foofu mooy julli gi. Rijaalun laa tulhim tijaratun wala bayhun an dikrillah mooy julli. Xam-xam, jataayu xam-xam yi ci ak dikr la bokk. Moo tax Alxuraan ne fasalu ahla dikri ay ahlal hilmi. Kon jataayu xam-xam yi ci li ñuy dundalee màggal yi la. Jataay yi ñuy tudd Yàlla ci li ñuy dundalee màggal yi la bokk. Tudd Yàlla ci làmmiñ ci dikr la bokk. Topp Yàlla, jëf lu baax ci dikkër la bokk. Faskurooni askurkum. Am nañu wax ne faskurooni askurkum mooy na ngeen ma topp ci li ma leen di digal te bàyyi li ma leen tere, kon askurukum. Kon dikr sax dana firi sàbbaal Yàlla, kàbbaral Yàlla, jégglu. Fa isaa xaditum salaata faskurullah qiyaaman, ba ni aaya ba jeexee. Ak dikr dana ñëw bi baax naa di fàttaliku. Kon nii la sëñ bi waxee ne moom la ñuy màggale. Waaye nag mu ne bi dikri wal xalaali. Xalaal nag moo indi berne yi li sëñ bi waxoon, li tàmbalee ginaar ba ci gileem. Kon lépp lu dagan lu ñuy màggale la, di ci sant sun borom. Fa kulu mimmaa razaqakumullahu xalaalan tayyiban. Kon lépp lu Yàlla dagan rek, lu Yàlla daganal ci lekk ak naan, ci baatub xalaal la bokk. Kon mbokk yi, Cheikhul Xadim mi santaane màggal gi nii la wax ne moom la ñuy màggalee. Cheikh Mahamadul Fadil mi ko indi Touba moom itam nii la ko waxee. Keneen ku jëf lu wët ak lii nag, ñoom kàccal leen ci, ndax ñoom digle nañ, yeete nañ, wax nañ ñañ jamono leen teel dégg, bind nañ bàyyi fi. Ndax xutba bi may jàng léegi, Cheikh Mahamadul Fadil moo ko bindoon ca màggal gu njëkk boobu. Kon nag ku def leneen yow la ñeel, waaye ñeewul leen ñoom. Kon Yàlla nañ Yàlla may nu màggal ko ni ko boroom digle, màggal ko ne ko Cheikh Mahamadul Fadil mii ko woote woon Tuubaa digle, te mbooleem la ca Cheikhul Xadim dige Yàlla nañ ci jot, te Yàlla mu doon suñu mujjug màggal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.